Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Samay bokki taalibe, maa ngi leen nuyu bu baax te jégalu kàddu yi. Dara warlu ko lu weesu nag laabiire mbokkum taalibe, mbokkum taalibe di laabiire mbokkum taalibeem, ne duma ko sañ a digal kenn ndax kenn ci yéen rek la. Waaye daal dama jàngat loo xam ne lu mat a waxtaane la. Ma tàmbali ko gis nag ci at yii wala ci weer yi. Boo seetloo bi ñuy jébbal sëñ Moustapha Salihu boromam ak bi ñuy jébbal sëñ Ahmadul Muxtaar bii boromam, seetantal naa bu baax ñàkk worma gi am ci jumaa jeeg li ko wër. Ay ndaw yoo xam ne capax capax ak seeni dàll, ñàkk jox cër lool war may barab bi, bàyyiwuñ ko sax xel, te amuñu lu dul sëriñ bi. Kon nag fi ñu ko mujj a gisee, ku ko jub war a yëg ne jub nga ko, war a soppi sa lépp, war a dox doxin wu teey, war di tudd Yàlla ndànk tey teewlu sëriñ bi ba weesu ko. Boo dee ca penku it xam ne yaa ngi ci barab bu ñu war a wormaal, ndax sëriñ baa ngi ci sa gannaaw nii ak doomam yu tedd yii. Nga xool gaa ñu baax ñëpp it ne ci armeel yi, dig digal boobu ku fi ne war ngaa tal lu dul yor sa téléphone di sanab, yor sa téléphone di dugg ci mbiri àddina. Da ngaa war a teewlu sa borom te jéggalu sa borom, te xam ne kii ngay gunge xamoo kañ nga koy fekki, waaye danga ko fekki, te boo ko fekkee di ngeen fa ànd tëdd lu yàgg ba ñëpp fekki leen fa. Loolu ku koy xalaat dana am lu dul tal. Waaye lii xew léegi bu ñuy denc kilifa, ñuy capax capax seen dàll ci barab beeg li ko wër. Moo ne sëñ Afiya Buso dey bokk soxna Awa Buso waajur sëñ Fallu lépp, sëñ Buso mi bokk soxna Jaara di waajuram, mbal la daa sumee dàllam ndax war maal jumaa jeeg li ko wër ak lu bari ci mag ñi. Moo tax nag ñu war a dellu bu baax roy mag ñi, pas-pas yooyu ñu amoon ci sëriñ bi ak war maal barab bi, barabu sëñ bi ak léppi sëñ bi, war nañ caa dellu bu baax. Te ñooñee day boroomi cër lañ, ay bokk lañ, du ñuy jaahil, am nañ xam-xam lool te ami cëri Yàlla. Waaye xoolal fañ tegoon sëñ bi. Yow ngay gone bëggub cër ci sëñ bi ba noppi wor ma ji des, seetaatal sa bopp te góorgóorlu te xam ne yaakaari taalibe bi yëpp fii la ne. Ku fi egsi war a xam ne egsi nga fi, war a yëg ci saw doxiin ak say waxiin ak sa lépp ne egsi nga fi. Ah, jàpp naa ne daal dig digal boobu penku jumaa ji fi sëñ bi ne ak penkoom njabootam gi ne fi, ku fi ne war ngaa yaru lool, war ngaa néewi wax lool, war ngaa néew yëngu lool te bàyyi xel barab bi. Waaye daal lii ma gis daal tiital na ma, te ndaw yi ñooy yaakaar yi ëllëg. Kon nañ seet, nanu seetaat suñu bopp, nanu seetaat suñu bopp te yeesalaat pas-pas yi, te xam ne feenu jëm te kenn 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 ku fa du dem amut, te xamoo kañ nga fay dem. Sëñ Tuubaa képp lañ fa yaakaar, te nga moom képp lañ fa yaakaar, nañ ko war maal bari ñu ko fekki, nañ ko jox war ma ji ko Yàlla jox, cër bi ko Yàlla jox, fa ko Yàlla teg, ñu jox ko war ma ngir loolu, te xam ne moom rek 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 lañ yaakaar. Li ci des nag, lii xewit nga xam ne kilifa bu génnee àddina buñ ko bëggee suturaal naan nañ yëg ba guddi, balaa yor yoon ñëpp yëgandoo ko, kenn ku ne bala ngaa am jàmm yëgle ko, kenn ku ne posté ko, kenn ku ne wax ko, ba kenn mën suturaale te kilifa denc ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Man damaa jàpp sax ne kilifa yi dañoo baax rek, waaye mënoon nañ far di ko denc bëccëg, ndax ndegam moom mënu koo nëbb, lu mu guddi guddi mook bëccëg yem. Ah, te ñaar rek am, ki nga xam ne soxla nañ njéggal denc ko bëccëg ñëpp fekke ko ñaanal ko moo gën. Ki nga xam ne dafa baax ba àgg ci ku ànd ci julleem ñu jéggal la, kooki denc ko bëccëg gën, ndax mbooloo mi ci ànd ñëpp ñu jéggal leen, te ñaar ñi rek fi ne. Kon nag damaa defe ne xëy na bëgg suturaak lu baax rek tax ñuy bëgg ñu di ko def guddi, waaye ndegam guddi gi amatul njariñ, boo ko defee guddi it mu raw bëccëg ñëpp ñëw, kon def ko bëccëg mu leer nañ, nga mën ko fa defee lu sell, mbooloo ànd ca jéggalul ko wala ñu jéggal leen ngir jëmmam. Ñaar yi jàpp naa ne baaxoon na de, waaye nag kuy wéyee ndigal moom da ngay déglu ndigal rek, moo tax foofu suñu ma fee sori. Waaye sama bokki taalibe yii daal laay waxal, nañ gën a góorgóorlu dolli woor may sëñ bi ak waa kër sëñ bi ak barabub sëñ bi ak dëkkub sëñ bi. Seen mbokkum taalibe moo leen doon laabiré rek, te di leen ñaanal nag Yàlla teg leen ci yoon wa sëñ bi bëgg ñu tegu ca, ba buñ taseeg moom ëllëg duñ ko rëccu, te lañ bëgg ci moom danañ ko am niñ ko bëggee ci daraja Sëñ Tuubaa. Wasalaam.